Wallahi Ousmane Sonko, am na loo xam ne boo ko defee da ngay tiital askan wi la war a voter. Jot am réew du xeex, jot am réew du taal, jot am réew du rey ay nit. Foog nga xool ko. Yow nga ne Ablaye Wade sa idole la, Ablaye Wade sa papa la, ndax Ablaye Wade maanaam ni nga def ni Ablaye Wade defoon na noonu. Yow li nga def fii ci réew mi, yow dong yaa ko fi def. Woote ay nit, génn leen ñu jaamaarloo, policier ba loxo ba dagg, gune yee di dee, ñu leen di jam ay bal réel. Léegi te saa ñu ko defee doo ko jiiñ sa bopp de, Macky Sall nga koy jiiñ, ndax Macky Sall moo génn ca palais ba tiire ay nit. Ah, yow la, yow yaa woote. Man tu es mon frère, barke Seydina Mohamed, tu es mon propre frère. Mais boo nekkul ci dëgg, dañ naan la nekkoo ci dëgg. Nii mën ngaa waxtaan ba ñu dugal la, mën ngaa waxtaan ba Yàlla.